Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 24 ci Ramadaan, muy weeru koor, di juróom-ñeenteelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 14 ci weeru mars ci atum 2026. 24 rafetul, dafa bokk ci lim yu fàtt yi. Ñaanu bis bi: yow Yàlla ab jéggalekat nga te bëgg ak jéggale, Yàlla na nga ma jéggal. Allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci Alxuraan ne naafiq boobi bu la wanee ginnaaw tàmbalee yàq ci kaw suuf si, di alak mbay mi ak jur gi, te Yàlla bëggul ak yàq. Suratul Baqara, aaya 205.
وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Hurayra, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama nee na, Yàlla nee na lépp lu doomu aadama jëf ñeel na ko ba mu des koor. Koor moom maa ko moom te maa koy fay. Xadis bi dëppoo nañu ci. An Abi Hurayrata radiallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama qaala Allah kullu amali ibni aadama lahu illa siyaama fa innahu lii wa ana ajzi bih. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 6 heures 1 minute, juróom benn waxtu yu tegal benn simili. Tisbaar 13 heures 43, benn waxtu yu tegal 43 simili. Tàkkusaan 16 heures 43, ñeenti waxtu yu tegal 43 simili. Timis 19 heures 19, juróom ñaari waxtu yu tegal 19 simili. Gee 20 heures 30, juróom ñetti waxtu yu tegal 30 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h16, juróom-ñaari waxtu yu tegal 16 simili, di so 19h15, juróom-ñaari waxtu yu tegal 15 simili. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñuy bàyyi xëdd, 5h53, juróomi waxtu yu tegal 53 simili. Waxtu dog wi 19h19, juróom-ñaari waxtu yu tegal 19 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.